Réunion bañ ko joxe mandat bi, ñu ni am ñu ni moom bu paree liste bi na ko andiwaat, ñu waxtaan ci. Mu ni moom délai yi dafa gàtt.
2 fan la amoon.
2 fan la dese.
Mënul ñëwaat.
Mënul ñëwaat ci conférence des leaders. Bu paree da koy jébbal Déthié Fall mi nga xam ni moom mooy mandataire bi. Loolu ci sunu kanam ñun ñëpp. Naam, am na ay ñu d'accord woon, mais majorité bi bi mu waxee loolu dañ ko cee fekk si. Kon mandat la yore woon, loolu mooy dëgg. Maintenant nag mandat boobu la mu ca def, ñëpp gis nañ ko. Man du ma ci nekk di ko wax ak a waxaat, mais man lu ma wax dama koy assumer. Li ma gëm mooy jël na ay jegeñaaleem, ñu ëpp ci ñoom def ca liste ba. Maintenant n'empêche, parce que gis nga.
Tuuma yaa ngi tuumaal Khalifa Sall tuuma gu rëy.
Non, liste bi bi ñu génnee ñun kay lu leer la, li ñuy wax lu leer la, c'est-à-dire que ñun loolu. Li ñu wax
Tuuma gi kay mooy maanaam dafa def séddale bukki.
Waaw, séddale bukki mooy yow liste bi boo ko tegee nga am yeneen leader yoo xam dañu bokk ak yow coalition bi, ñu ni nañ la jox nga tànn, nga dem tànn, parce que tànn bi da ay critères yu bari la. Qu'on le veuille ou non, la coalition dafa am ñoo xam ñoom ñooy parti yi ëpp doole. Boo jëlee da ngay am Pastef, am PUR, am Taxawu Sénégal. Loolu la Yàlla dogal, loolu mooy dëgg. Maintenant, ça ne veut pas dire que loolu rek mooy critère bi, parce que booy yóbbu nit Assemblée nationale, le critère c'est pas seulement ku am mbooloo, parce que nit mën na bañ a am mbooloo, mais mën la andil mbooloo ci élection.
Politique nag mbooloo.
Non, loolu laa lay wax, loolu laa lay wax. Mbooloo boobu ni ko nit ñi appréhender la ñuy daanoo. Mbooloo mën naa am mbooloo moo xam si yaa leen dajale ni sama mbooloo ngi, te bu élection ñëwee sa wóor la ndax daañu la votel. Nga am ñoo xam ne mënuñoo teg baaraam ne ñii ñooy sama mbooloo, maanaam seenu mbooloo dafa tas, mais posture bi ñu am ci réew mi ak seen taxawaay ci réew mi mën na tax mbooloo votel leen. Moo tax loolu c'est très important ci boo teg sa liste.
Te da ngaa yaakaar ne yow am nga martaba boobu?
Babacar, saabu du fóot boppam, mais man Dame Mbodj, réew mi defuma fi lu mën a tee. Man li ma gëm laa lay wax tey jii su fekkoon ne demal
Mais Dame, yow syndicat yi gi ñu la xamee sax, CUSEMS authentique bokkul sax ci juróom-ñaari syndicat yëpp doole ci réew mi.
Mais CUSEMS authentique boobu ñi koy wax dañuy daanu. CUSEMS authentique après les élections de 2017 la juddu. Loolu ñi koy wax ñëpp xamuñu li xew. Ñi may seetaan di jàngalekat xam nañ ni les élections de représentativité ñi ngi am le 26 avril 2017. Le CUSEMS authentique est né 7 mois après, le 21 novembre 2017. Lii mooy dëgg. Bala ñu maa mën a xam sama représentativité, dañuy bàyyi bañ dem ci élection boo xam dama caa dem ci sama turu syndicat, ca lañ may mën a natte. Mais aw ma werante ni man sama syndicat ak taxawaay bi ma am ak li jàngalekat yi gëm ni mooy sama vision pour ñu defaraat vraiment njàng mi ak seen statut, ñoom jàngalekat yi, ak seen payoor ak seen nekkin ci biir njàng meeg njàngale mi, gëm nañ ni Dame Mbodj bu ñu ko jiitalee dooleel ko moo gën ci ñoom. Loolu awma ci lu may werante. Donc man awma problème ci loolu, mais bu nit ñi jaxase.
Doole ji Doole ji, est-ce que du ci rajo yeeg ci télé ji la ëpp?
Ñun li ma gëm mooy nit boo amee taxawaay. Mais actuellement ci guerre de communication lañ nekk. Àdduna bi képp koo xam ne am na taxawaay, média moo koy jox wala moo koy xañ.
Xam nga
ak taxawaay. Donc gis nga ñuy wax loolu.
Am na ñuy seetaan.
Ñuy wax loolu. Dama la jox benn exemple.
Am na ñu ñuy seetaan, gëm naa ni ñu ngi naan mais lu tax Dame Mbodj war a jàpp ni waroon nañ ko teg place bu baax ci liste Yewwi yi mu dem Assemblée nationale?
Dinaa ci ñëw, mais dama la bëgg wax ne la gis nga président bii fi nekk, am na benn leader boo xam ni mën naa ko Ousmane Sonko da ko doon xeeb ne moom ci kàcc kàcc bi la nekk, maanaam xeeb ko quoi, dàpp ni média ak ay réseaux sociaux ñoo koy may doole, mais moom amul doole. Mais bu ñu demee ba nga xam ne day dem ci élection di am 15 %, di am près de 700 000 personnes qui ont voté pour lui, delluwaat ci élection am lu mat 800 000 électeurs, mais kooku mënatoo wax ne gis nga aujourd'hui xeex communication daf ci am solo. Kon ki nga xam ne day communiquer, nit ñi di ko déglu, c'est une arme puissante pour mun a changer les choses.
Fi ngeen bëgg a teg réseaux sociaux tamit àggagu fa.
Non, waxuma la àgg na fa, dama ne la mais.